Gauche booy Pikine bi dafa soxor, dafa soxor. Xoolal, xam nga lu ma man lu ma metti ci Alliance Baldé mooy Alliance dafa ñeme dóoral ma dóor, te dóoral ma dóor ñi mu ko seqal ñëpp da leen di dugal ku kan ñu këpp këlëb.
Non, ñun ay doomu séeréer lañ, ñun ragaluñ.
Boo nekkee doomu séeréer, nekkal doomu joolaa, nekkal doomu pël. Alliance Baldé, Alliance dóor mu daanu.
Non, ñun ragaluñ loolu, ñun dañuy jàpp rek daan ñun. Yaa ma gën a xam.
Jàpp daan, kan ngay jàpp daan?
Non, Alliance maa ngi moom sax du làmb, amaana tey ji amaana coow lee fi ne rek, mais tey ji maa Waaw, coow li la rek, mais tey ji maa ngi moom sax duñu ay naataango.
moo ko may coow, dafa liggéey coow li.
Man maa ko bëgg a bës nii rek, di ko may nii rek, mais maa amaana boo ko seete woon bu ma gisee day ne kii du ma ko jël.
Mën nga daan kii, mën nga yow rek ak Alliance Baldé ci biir géew, arbitre sifflé rek génn seen diggante. Xool, xool, xool Kunta di ree, xoolal, xoolal kun booy bu ma ree booy, man du ma sa comédien booy, sa diggante ak Yàlla, yow mën nga daan Alliance Baldé?
Non, Alliance Baldé may daan ñu ko ëpp doole, nga naan ma mën naa kaa daan, loolu ay daaj la sax. Alliance Baldé non.
Na combat bi taxaw.
Non, xam naa ne du taxaw moom parce que day bañ, xam naa ne du taxaw. Day bañ, xam naa du taxaw. Alliance Baldé mooy loolu. Alliance Baldé mooy loolu. Man Metti laa bëgg, combat derby koo xam ne dañoo ñëw ñu ne ma.
bëgg wax da laa ragal. Xam naa ni Alliance de bés boo ko jëlee booy di nga bëre, di nga xeex, parce que nee naa la it dafa con. Alliance dóoral ma dóor lay dund, taxaw xoolal jàkkaarloog mbër, dugal ko kang kang. Booy boobu loolu lay dund, booy Pikine la.
Déggoo, ñun ay doomu séeréer lañ, ñun yàpp la ñuy lekk di naan meew.
Alliance la lay dund, Alliance di VIP. Alliance mooy VIP mbër yu ndaw yi.
Waaw, di ma ko suusal di naan soow, ñun dara jaaxaluñu. Alliance Baldé amaana mën naa encaisser cinq coups mu jël sama benn coup wàcc. Kon kooku ay coups am du dara ci man. Bilaay.
Est-ce que xam nga li nga wax nii dina ko seetaan?
Non, dina ko seetaan, bu ko gisee dina xam man bu baax, bàqu nañ groupe WhatsApp maak moom.
Nga ne mën na jël sa benn coup wàcc.
Waaw, di
Yow sa benn coup daaneel Alliance Baldé.
Waaw, di nuyu sam benn copain Baye Jili, Baye Jili Tarkinda ak Baye Jili Kolobaan, ñun dañuy sonn ci man. Waaw, bilaay.
Waaw, yaa ngi daw wax ji li ngay sant di gërëm Baye Jili ak keneen ak keneen. Alliance Baldé ngay daw instant bi dañoo dugg ci ba.
Baye Jili moomu daa sonn ci man pour wutal ma combat mag booy yooyu noonu, mais booy dañuy daw avance.
Da ciy sonn pour utal la combat. Pour nga am combat soog.
Waaw, mais booy koo wax mu ne mooy loolu.
Waaw, mais Baye Jili man moom maa lay conseillé, bàyyi fi Alliance Baldé, dégg nga? Alliance baaxul, gauche boobu il est pas sérieux. Dóor mu daanu la fi nekkee, kon bàyyi fi Alliance Baldé. Tànnal keneen ak kan?
Non, booy bari nañ, booy bari nañ. Non, booy bari nañ.
Joxaan ma keneen rek. Yow déjà yow moom dugal nga sa bopp déjà, puisque tudd nga fi Alliance Baldé. Booy nag gis nga suba suba buñ la wooyee, may ma tuuti, buñ la wooyee suba ne la avance Alliance Baldé mi ngi nii na combat bi taxaw, bul ut lay jëlal combat bi, dégg nga? Dégg nga, bul ut lay.
Kii bébé Modou Lo, doomu Modou Lo la xaw ma.
Petit Lo.
Modou Lo.
Petit Lo.
Moomu keroog gis naa combat biñ ko jox, tey jii su ma ko amoon kooku damay noos.
Ca Ndeela la daan, ca Ndeela mi ngi fi tout près fii marché bees fii tout près fii la dëkk.
Kooku noonu moo ko amoon damay noos laa la wax.
Ca Ndeela sa dëkkandoo la, ca Ndeela la mujjee daan keroog barki démb. Ca Ndeela mi ngi fi tout près.
Waaw. Waaw, kooku moo ko amoon damay noos, doxal loolu.
Petit Lo.
Promoteur nañ ko dox.
Yow ñeme nga Petit Lo yow?
Waaw, Petit Lo avance am bu ñëwoon lii laa koy jënd ay laxas, xam man jaaykatu yàpp la ay.
Man nag dafa meroon de, te déjà encaissé na benn. Ca Ndeela moom moo gën a dee ci booy bi.
Trois combat la moom, trois combat na ñëw ñu bëre.
Waaw, deux moom deux victoires benn défaite, yow deux victoires benn défaite.
Waaw, gars yi dañ leen di wutal yoon. Gars yi
Bu dee foofu moom bu ñu ko xoolee foofu deux victoires la am benn défaite, nga am deux victoires benn défaite.
Mais làmb léegi moom waxatul yoon, gars yi daa may escalier, ku ne da ngay wutal sa mbër ay escalier rek di ko.
Booy booy booy, am nga bëre bu daan Petit Lo?
Waaw, yow loolu ngay wax Seydina, yow seetaan nga mu mbapat.
Damay dem gaale, damay dem gaalem des fois. Ndeysaan booy bu joxe cër la, booy sama man sama booy la, du jaar sama tur, nijaay rek la may woowee. Des fois damay dem gaaleem nii, ñu toog nii, day jékki-jékki ne ma nijaay nag bee maa ko jël keroog. Ndeysaan day jékki-jékki rek gàddu saakam dugg ci àll bi, bëri daan ñëpp, jël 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 nag indi rek yow buntu gàllem. Petit Lo noonu la mel naturellement, il booy boobu c'est un crack, mën a bëri.
Non, làmb ji mooy loolu, amul ko fi mënul bëre, kuy takk ngemb rek mën nga bëre, mais bëre yi dafa wuute.
Mais niveau yi dañoo sutante.
Waaw, niveau yi dañoo sutante, noonu la demee.
Kee niveau bi mu am dafa kawe, Petit Lo niveau bi moo aju.
Non, Petit Lo mooy li ma la wax rek, làmb léegi moo waxul dëgg rek.
Ca Ndeela mi mu daan keroog, ma sàcc rek may la sama diggante yow rek, bu ko ca Ndeela yëg nag, dégg nga. Ca Ndeela dernier combat am dafa duma adversaire am bañ nangu ko ci ay loxoom. C'est un gosse méchant, soxor la def booy boobu noonu, écurie Bawol mbooloo pour alliance biram. Mais combat bi gis nga booy bi da koo jàpp, da koo wiiri wiiri jàpp teg ci suuf, avancé dem yoonam. Te ca Ndeela lijjanti ko ci boppam moo jafe, parce que kooku signature rek déjà bu la xullee bëtam yooyu noonu déjà da ngay tiit. Voilà, ca Ndeela noonu la mel, mais xoolal Petit Lo nii la ko def, wiiri wiiri jaari ndaari jàpp wàccee. Kon déjà ku daan ca Ndeela yow buñ la ne mi ngi nii da nga war ne non non, kooku moom naa ko fi bàyyi, bu jëlee gauche man ma jël droite.
Déggoo ko kañ nga doon xam ne ay tournoi ngi am ba léegi, ma déggoon tournoi parcelle, damay ñëw dugg fa rajaxe ñoom ñëpp dem sama yoon.
Billaay.
Jógee Géejawaay dem Parcelle rajo ñoom.
Yàgg nañ kaa def, dañ daan jóge fii dem Parcelle ak fu ne di bëre ji mbapat.
Pambal nag, ni ngay waxee yomb na.
Non.
Damay jóge fii dem Parcelle rajaxe ñoom ñëpp.
Non, yow xam nga liñ la wax, yow yàgg.
Booy, bu ma dugal de, nga naa ma xam nga xaw ma man Géejawaay fii laa la topp, nga naa ma xaw ma de, bul ma dugal. Yow sa diggante ak Yàlla, yow ak sa waa ji da ngeen jóge fii dem ba Parcelle rajaxe lépp ñëwaat.
Ñuy dem ba àll ba, ay fu ne la ñuy bëre ji, ay fu ne la ñuy dem, fu ne la ñuy dem. Barke Yàlla, fu ne la ñuy dem di bëre.
Yemu leen Parcelle rek, da ngeen di dem ba ci àll bi.
Parcelle léegi ay mbapat yooyu du àgg sax. Man Ama Baldé mbapat mi mujjee jël Géejawaay, maa dem final, maag Dugaar bu marché Sam ñoo jël, mu ñëw daje final.
Loolu mën nga koy wax, man maa ngi fekkee, man maa doon photo ba muy bëree mbaytin final bi. Pambaay la effacé demi final, dem final mbëkkanteeg mbaytin, maa ngi fa, nga may
Day daan mag ñi fii, may daan xale yi fii.
Poussin yi, yow poussin yi, lese yi, xayta ak Tafa Ndiaye Jos bu baax yaa ñoo demoon final.
Waaw, Tafa.
Ndeysaan, Jules Baldé Junior fa la bëree quart de finale ak xayta, xayta daan ko. Xayta dem demi final am Mapol daan ko. Tafa Ndiaye moo éliminé Mame Balla non recul. Tafa Ndiaye moo éliminé Mame Balla non recul. Tafa Ndiaye Zof bu baax yaay. Il paraît que dafa voyagé de keroog, mi ngi ma envoyé vocal ni ci benn numéro boo xam ne xaw ma indicatif fan la. Dafa mel ni voyagé na moom tamit.
Yee, yow xam nga làmb kon yàgg nga ñoo suivre. Xam nga jamonoy làmb dafa seeroon, ay booy yu mën bëre ngay gis te dañuy ñëw di ko ñàkkante.
Léegi dugaar nga.
Waaw, dugaar.
Dugaar
bëre nañ, dugaar bëre nañ. Waaw, jour maa mooma daje final.
Gangsta ngi noonu rakk ji. Kon daal sa diggante ak Yàlla, yow position bi nga taxawee nii moom nga taxawee. Petit Lo moom nga mujjee tudd na ñëw, nga ne adversaire la. Tudd nga fi Alliance Baldé, man la non non, bu laal bul jege, nga ne na ñëw, n'est-ce pas? Ay adversaire lañu. Kon promoteur yi nañ ko xamee noonu. Boy Pambal, Alliance Baldé na taxaw. Boy Pambal, Petit Lo na taxaw. Ak kan?
Lastanguer sax baax na. Lastanguer bi bëre keroog.
Da ngaa ñeme Lastanguer.
Lastanguer bi bëre keroog.
Ñeme woo Lastandeer, ñeme woo ko.
Barke Yàlla, avance.
Ñeme woo jël avance Lastandeer.
Ma avance Lastanguer bu ñëwoon, dama koy boole ak sama bas, jox ko ko, jébbal ko ko. Man ma pare sama bopp, jàpp ko daan.
Da ngay théâtre rek instant bi may wax ak yow nii, da ngay théâtre. Lastandeer ba yow da ngaa ñeme jël avance Lastandeer.
Lastandeer mag la nag, ndijaay dañ ko bëgg.
Mag la, mais bàyyi mayewul dara boy yi. Mayul 15 boy yi lu ma leer la. Ki mujjee daan kan la daan? Trompeur. Trompeur bu Seex Mbaba. Trompeur mësul daanu. Trompeur mësul daanu. Trompeur moo daan Caatu Fora. Trompeur moo daan Bécaye bu Parcelle. Booy bul tax ma lim waay booy nag. Trompeur booy yëpp la daan, mësul daanu. Lasta man ko joxee Lastandeer, Lastandeer daf ko ne maa la mag. Daf koo jàpp téye ko ba mu normal, ne ko rakk ji toogal. Te trompeur moo gën a lëcc booy yi.
Da ngaa ne trompeur ne booy Pambal bokkuñu.
Trompeur dafa mën a bëre.
Non, mën na bëre, mais bëre.
Lastandeer da koo jàpp, freiné ko.
Lastanguer moo ko jàppoon, benn cong lay doon. Barke Yàlla, benn.
Wóor na Yàlla da ngay théâtre.
Bilaay, benn cong lay doon. Déggoo li ma la, daa am ñu ne sama ginnaaw ñoo xam ne fu mu toll nii kuñ dee rek nee nañ ku ñeme rek dañ laa dee te dañ maa dee. Waaw, fu mu toll nii moo tax ma pare nag fu mu toll nii.
Prêt pour le retour.
Pare naa pour le retour, pour Saf laa bëgg, lu saf, bëgguma sax lu nooy.
Retour explosif, retour bu metti.
Barke Yàlla, booy boo xam ne day raag di xeex. Doo dégg booy Pambal borom mbéju jine bi. Waaw, mbéju jine, mbéj mi daa dellusi nag. Booy Pambal lépp la ma jébbal. Waaw.
Booy Pambal borom mbéju jine.
Fils de booy Pambal sama doom yaay la, day sonn ci man. Waaw, yaa ma gën a am ñoom Kunta sama gaay. Waaw, 100% Pambal bi rek, gaay yëpp maa leen di bëggee, di leen nuyu ñoom ñëpp sama gaay, ñoom Tafa Xarañ. Waaw, gaay yëpp dañuy sonn ci man.
Xarañ bu Kër Massar.
Waaw, Tafa Xarañ sama doom yaay la, ñoom Paul, ñoom Siteu bu Pambal, gaay yëpp samay gaañ lañ. Waaw, di nuyu 100% Pambal bi.
Rakk ji, instant bi yaa ngi entraîné?
Waaw, ñooy liggéey matin soir. Matin
Parce que sànq bi ñuy déggante téléphone da nga ma ne non, dama génn nii, dama dem entraîné ji, ma ne ñëw booy bi dafa dem uti doole.
Non, boobu maa yoon diine, ñun matin soir la ñuy entraîné. Dinu fee Tivaouane Peulh.
Da nga jóge fii dem ba Tivaouane Peulh pour.
Taal sunu moto dem ba Tivaouane Peulh matin soir di liggéey rek. Ah, làmb ji ku bëgg dara nag il faut nga def dara.
Da nga jóge fii dem ba Tivaouane Peulh.
Dañuy jënd suñu essence, taal suñuy moto dem ba Tivaouane Peulh liggéey, wàcc ci tànk yi. Waaw, loolu yëpp suñu bëgg làmb. Man du ma la nëbb de, man làmb fayu ma. Tey jii dama yor sama place di liggéey, damay am làmb, amaana liñ ma ciy fay matul dara, mais damay obligé jël sama xaalis xëppaat ko ci. Damay am combat, jour combat yi sama xaalis lay génne luy ay super boy dem ma tagg sama place lu mu deeree naa dagg 15 kilos yàpp ñëw ñu togg ay añ regroupement bi. Xam nga làmb fay ñu loolu, mais ñun ñoo bëgg làmb.
Xam naa ku la fayoon 150 000 di nga uti beneen 200 000, 300 000 xëppaat ko.
Xëppaat nga naan da ci xëppaat 500 000 ak liñ may jàppale. Arrêté.
Mais nag booy nag, yow nag autorité Guédiawaye, autorité Pambal yi, kon xanaa dañ la seetaan.
Non, xam nga rek dari réew mi tamit Affaire yi, gars yi fekk xamuñu la rek, duñ ñeme def ci yow dara, mais am
Nit boo koy jàppale, da nga koy jàppale ci bi muy tàmbali.
Waaw, noonu la demee, mais ñun léegi loolu amuñu ko woon, mais léegi.
Mbër bu ndaw nag moom la ñu war a jàppale.
Waaw, noonu la demee nag. Autorité Pambal amaana amuñu ko woon, mais léegi tàmbale nañ ko am, parce que am nañ suñu benn grand bu baax, Lamp Jonn. Waaw, kooku fu mu toll nii moom mooy li ma la wax rek, ku ñeme dañ laa dee. Kooku moom fu mu toll nii, bu ñu amoon ñett ñu mel ni moom biir Pambal rek, yaakaar naa lépp dina baax quoi. Waaw, Lamp Jonn.
Lamp Jonn.
Waaw, Lamp Jonn.
Kon Lamp Jonn, merci. Loo ci jàpp nag doyul, loo jàpp doyul.
Waaw, na ci jàpp, ñun moom lañ am, waaw.
Loo ko jàppale doyul.
Waaw, doyul quoi.
Parce que seen combat dafa laaj xaalis. Gars yi dañu foog ne mbër bu ndaw ba mbër bu ndaw li muy financé moo bari. Booy kaari xaalis la, ticket yi xaalis la, regroupement bi xaalis la, mystique bi xaalis la, mais mbër bu ndaw kon seen combat lépp xaalis la.
Noonu la demee, lépp xaalis. Bilaay, dafa metti, dafa metti de. Ñun moo tax des fois suñu combat sax duñ nangu muy tegale noonu. Boo gisee retardement bi yëpp loolu la. Tey jii da ngay jël sa xaalis denc ko mu bari, nga am sa combat toog. Bu dee combat war na durer 3 mois yoo xam ne doo liggéey, nga jël sa xaalis di ci financer, di ci ndékki, di ci def yenn. Des fois nga paas ci dem àll ba wuti ay bagages. Dafa metti te boo amul yenn jàppale, des fois da ngay obligé jëlaat sa xaalis, jël ci ticket yi, say bolok di ko may booy. Te loolu ñun amuñu jàppale boobu. Ñun lépp bëgg làmb moo ñu koy yóbbee. Waaw, mu nekk suñu bëgg-bëgg nag. Waaw, ñun nag kuñ ci jàppale rek ñu jël, mais am na ñu mel noonu, waaw.
Fii ci Géejawaay am na ñu ciy jàpp.
Waaw, ci Géejawaay fii am na ñu ciy jàpp. Sama grand Mbay Sarr fii la dëkk, grand Fat Sarr. Waaw, ñooñu ñëpp dañ ciy jàpp. Waaw, Mbay Sarr, waaw, mooy sunu maire fii. Mbay Sarr mooy président.
Politicien la wala?
Waaw, non, sunu grand bu baax la, ñun président lañ koy wooyee. Waaw, ndeysaan.
Da ciy jàpp.
Waaw, da ciy jàpp mook Fat Sarr. Amoon naa fii làmb, ndeysaan, oto yi gaare, moo jur ba moo fay oto yi yëpp. Waaw, ak grand Xaamidou Ba, sama dëkkandoo yi fii, ñoom dañuy sonn ci man, bilaay. Waaw, ak sama mag bi Njaga, waaw, mooy nekk ba Turquie, Istanbul, moom it day sonn ci man. Non, affaire yi xam nga rek jàppale moom manqué woon, mais nii nii gis nañ yoon ni fu mu toll
nii. Daal instant bi promoteur bu tëggal combat Boy Pambal, Boy Pambal numéro 2, doo ko rëccu.
Bu ko tëgg du ko rëcc. Fu mu toll nii gis nañ yoon wi, daa am ñu ne suñu ginnaaw. Boo déggee lamp jonn rek, lamp mooy liy leeral.
Waaw, lamp moom dafa war a leer nañ.
Day leer nañ.
Bu tàkkee dafa war a leer nañ.
Leer nañ, day leer nañ. Man bëgg naa mu amee combat, gars yi kaar yi di jóge ba Pambal di ñëw, di ñëw, di jóge ba Pambal di ñëw. Amaana man
Mobilisation bi dina yaatu de. Kon bu ñenn ñi waree mobiliser Géejawaay, ñi war a jóge Pambal.
Parce que man doomu Pambal la, maa ngi dëkk Géejawaay. Man neexoon jël booy Géejawaay wala beneen tur, mais man deretu Pambal mooy daw sama yaram. Waaw, moo tax, waaw, ma bëgg Pambal sama gox. Te tamit ku bëgg Pambal rek dama lay bëgg. Waaw, amaana tamit coow li fii la quoi, mais tamit lu guddi guddi Pambal rek, waaw, ñun.
Jaajëf. Ba léegi rakk ji, question bu ma lay posé, yow bokkoo ci, ah, mais dama naan làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Non, làmb ki fi dàq bëre kay, gars yi xam nañ ko.
Kan la?
Xalifa général. Ah, xalifa général.
Xalifa général mooy Yékini.
Xalifa général kullu mbër.
Yékini de moo fi indi woon KL, mooy xalifa général.
Mais ki fi jëlee Yékini, kooku moom lu mu doon? Kooku ay xalifa général.
Man maa lay laaj, bàyyi li ma laaj, man maa lay laaj, dama nekk làmb ji kan moo fi dàq bëri?
Non, ki fi dàq bëre kay wax naa la ko, xalifa général kullu mbër. Balla Gaye 2, Omar Sakho, sunu grand bu baax bi.
Balla Gaye 2 moo dàq bëri ci làmb.
Yàlla moo dàq bëre loolu waaye Balla bëreetul sax. Ñun bi ñuy nekk, Yàlla xam na ne Balla Gaye bëreetul sax léegi. Man dama daan dem écurie Balla Gaye di seetoon entraînement, man dama doon ne kii est-ce que nit la man.
Balla Gaye 2 Moo dàq bëri ci làmb.
Barke Yàlla. Waaye du ndànk.
Limal ma juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, Balla Gaye 2 ak kan?
Non, Balla Gaye 2.
Wërngal këpp na kaw ba suuf.
Non, làmb ji moom, ndijaay, boo déggee làmb ji amul ku mënta bëre, làmb ji ñëpp mën a bëre.
Yow su ma la laajoon juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, Balla Gaye 2 ak kan ak kan ak kan nga mën?
Non, man.